Gaal yi ñuy jël mu ñëw di weranteeg moom, di gonfler la poitrine au lieu mu wax ci question yi nga xam ne moom la ko député bu laaj, muy lu am solo, mu nekk fa di benn benn lante. Mais benn benn lante boobu noonu, c'est pour faire plaisir à ses militants. May xamal Sénégalais yi ni li xew ci Assemblée nationale bi mu ngi ñëw di indi lu gën a garaaw. Bu ñu xefee, Sénégal dinañ changer tur bi, def benn proposition de loi ñoom ci seen biir, jël Sénégal tuddee ko Sonko City Land. Sénégalais yi waruñu seetaan loolu. Sénégal du mas a doon Corée du Nord, Ousmane Sonko du mas a doon Kim Jong Un, ñun duñu mas a doon ay Nord coréen. Sénégal dafa am ay acquis démocratique, les libertés d'expression, loolu mooy porter la partie rayonnante de notre pays. Ñu envier ñu muy réew mu ndaw ci Afrique sowu jant, mais nekk réew mu mag ci tur. Gis ngeen fi mu ne nii institution internationale yi ñuy organiser yëpp, suñu ancien président bi la ñuy jël di ko ci nommé. Ñi yor ñoo xam ne dañoo wax a wax ba ñu jox leen réew mi, au lieu ñu xalaat ci développement ak naataange, ñu jàpp nit ñi di nogatu. Loolu waratul nekk. Waruñu nangu Ousmane Sonko ñëw. Bërki Dembo Ndiaye la juddu, fii la juddoo, yoroo fi, màgge fi, réew mi ko defal lépp. Mu ne mel moom mooy bëgg a sol tubay ci biir réew mi, bàyyi Sénégalais yi ñu wodd. Loolu duñu ko nangu. Donc am na ñoo xam ne dañuy bañ ba bañuy dee. Ñun suñu carrière politique ak ni Sénégal war a doxee, kenn du ko bind ci livre am. Ñun ñoo téyel suñu bopp bic bi, ñoo téyel suñu bopp livre bi, ñoo ciy bind lu ñu neex. Donc Sénégalais yi fu ñu mën di nekk, dañ leen di interpeller ñu jóg, xam ni réew mi bu ñu ko seetaanee ci guta la jëm. Voilà, jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Ndeye Sow lay laaj.
Génn na kay, yëf yi neex na.
Effectivement.
Abdou Nguer daf ko libéré wala dafa génn?
Dégg ma li nga wax.
Dama dégg léegi ñu ni Abdou Nguer da nga ko bàyyi, ndax dañ ci am xibaar?
Ah, mënoo def déplacement kese. Ah, Ndeye Sow, il faut
Yow sooy wax ji laa dégg.
Ma ne
Tey muy mel ni Ndeye Sow.
Abdou Nguer a été libéré, ndax dañ ci am information?
Non, dama doon laaj kii rek, mu ne gis na Abdou Nguer, te ñun dañ fa dem léegi maag ambassadeur, ñu ne tey visite amul. Loolu la ñuy wax, tey visite amul, te c'est loo xam ne musul am la ci brigade de recherche. Nga ñëw di seet nit, ñu ne la mënoo koo gis. Mais tey je pense, ambassadeur, je parle sous ton contrôle, bi ñu duggee léegi dañ ñu wax ne mënuñu visite, dañ ne ñu visite amul tey.
Avancé ci kanam, ñëwal ci kanam.
Avancé tuuti.
Yaa ngi muy bëgg a rey.
Il faut ngeen wax.
Ndeye Sow, balaa Ndeye Sow, vas-y, vas-y.
Non, dama ne da ngeen ma laaj ba xam Abdou Nguer dañ ko libéré. Am na léegi ku taxaw fii ma koy laaj, mu ne gis na Abdou Nguer ci buntu bi. Ma ne ko noo def ba gis ko? Parce que ñun dañoo dem di ko seet, man ak ambassadeur, ñu ne ñu mënuñu koo gis parce que tey visite amul. Loo xam ne ça signifie que c'est grave au fait, parce que tey convocation Abdou Nguer, Fatimata Coulibaly ak Omar moo tax tey visite mënul am. Parce que biñ ñëwee waxuñu ne sax Abdou Nguer la ñuy seet, dañ ne Fatima la ñuy seet. Di soutenir nag Fatima, mu nekk jigéen ju jàmbaare, te yéen jigéen ngeen, yéen a ngi ci média bi, xam ngeen lépp lu fi xew. Mu nekk jigéen ju am fulla ak fayda, liggéeyi wàcc dem këram, nekk na Leral TV ba bàyyi, macha Allah, musul am benn problème, musuta wax luñ koy xeebee. Te ku waxal Yàlla xam ne Fatima waxul lu war a tax ñu ne ko ñëwal. Mais comme que bëgg nañoo woo Abdou Nguer, mënuñu ko woo moom kese, il faut ñu boole ci ku mel ne Omar, ku mel ne Fatima. Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax et on est de tout cœur avec vous. Dafa am nag lu jabaru yolom daan wax, nee na doomam daka daan wax ne dëkk bi comme Lido, dëkk baa ngi soog a mel ne Lido nag, wala damier wala poker, carte bu teg ñu jël beneen bi ci topp. Woote yu ñàkk fayda la ñu xamul fenn fu mu teg. Te Ousmane Sonko laa avoué, xam nga dafa taamu wax lu du dëgg. La xale bu góor ba naan ko paccal forox, dafa ne woon moom yëgul woon ne ñu ngi convoqué ay nit, mais à partir d'aujourd'hui il va plus tolérer. C'est pas lui de tolérer, on lui demande pas de tolérer, on lui demande de travailler pour le Sénégal. On te demande de travailler pour les Sénégalais, mais on te demande pas de faire du daggasante et du n'importe quoi. Tu vas à l'Assemblée nationale, les gens de l'opposition t'ont boycotté, mais tu as le ñàkk fayda d'être là-bas, de faire du daggasante. Amadou Ba nekk fa, yaa ngi daggasanteeg moom. Aïssata Tall Sall nekk fa, yaa ngi daggasanteeg moom. Bougane nekk fa, yaa ngi daggasanteeg moom. On n'a pas besoin de ça.
Est-ce que poussé leen ko? Ndax moom nee na yéen terrain bi ngeen koy woo, moom moo ko gën a miin.
On n'appelle pas, woowuñu ko ci benn terrain. Amul benn terrain buñ ko woo. Terrain biñ ko woo mooy mu liggéey pour Sénégal. Ñun duñu ay dof. Maa ngi dégg mu ne ñi ñuy fay, ñun amuñu njëkk. Ñun duñu Sénégal yi am njëkk. Li muy wax da koo xam parce que da ka daan def. Moo tax bi nga nekkee ci opposition bi, amaana xëy na di fay ay nit pour ñu lay waxal. Ñun amuñu njëkk. Ñun dañuy wax, te yow tu me connais très très bien. Yow xam nga ne man aw ma njëkk. Yàgg ngaa wax ne damay fekk essence yi ci sotti pétrole. Kon yow war ngaa xam ne man aw ma njëkk. Man lu may wax dama koo gëm, du ma ko wax pour nit. Même man bu ma ànd ak nit te nekkoo ci dëgg, dama naan la carrément nekkoo ci dëgg. Dañ ko wax na liggéey, na bàyyi ñàkk fayda yi mooy def. Homme de tenue yi, Bàyyi leen Ousmane Sonko mii ngeen di topp, ngeen di déglu, di yàq seen crédibilité. Procureur xaw ma de la République la xaw ma, bu nekkee am na yoo xam ne dañ lay koy sant, bu yeboo nga teggi sa tànk. Lii yàggul. Ku xool nguur gi fi jóge rek di ngeen xam ne lii yàggul. Te yéen seen délai li leen xale yi di wax rek mos dem, kon dara yàggul. Tey Ousmane Diagne bu meloon ni mu war a mel, respecté boppam, defe naa tey ci toogaay bi la waroon a joxe démission am, parce que munoo ne ci en fait bi mu ko waree joxe dafa yàgg, mais tey daf cee raw. On demande à Diomaye, c'est le président de la République, mu mën mu bañ a mën, moom lañ fi teg, nañu dimbale mu yëgal liggéey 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 réew mi. Gis nañ Mansour Faye di ko ñaawlu. Mansour Faye dañ koo jox ne ko mën nga génn, mu dem di génn. Bi muy dem xamoon na ne duñ ko bàyyi, mais il fallait mu won Sénégalais yi ñan ñoo nekk ci biir nguur gi. Ousmane Sonko nous a montré qu'il ne respecte pas la justice. Ousmane Sonko nous a montré que nawlawul justice bi. Ousmane Sonko ñu montre que ces gens qui sont là sont incompétents. Li xale bii wax ngeer teg lan la wax? Répéter ce que Ousmane Sonko avait dit et il n'a même pas répété, il a posé des questions. Est-ce que Ousmane Sonko baalu na?
Sonko nee na moom jàppul kenn, waxul kenn mu jàpp ko.
Mais tey qu'est-ce qu'il a dit? Nee na à partir d'aujourd'hui, il a donné un ultimatum. Nee na à partir d'aujourd'hui, Ousmane mënoo ñëw tënk Seydina Mohamed laa la giñal, mënoo ñoo tee wax. Ñun amuñu lu dul Sénégal. Néeg ya ngay ñuy dugal na bu yewoo ngeen pare ko. Prison ya ngeen ñuy dugal, bu dee bu jigéen bi na pare, bu dee bu góor bi na pare, parce que du ñu mas a noppi. Ñun dara tënkuñu, xaalis tënkuñu, ngëm-ngëm tënkuñu, alalu àdduna tënkuñu, nguur tënkuñu. Lu ñu bëgg dañ koy wax ci respect nag. Respect bi du yow, respect bi du joomaay. Ñun suñu ndey ñoo ñu liggéey, ñoo liggéeyal ñu, ñu doon nit yu respectueux, nit ñu am respect, nit ñu fonk suñu bopp. Moo tax ñun duñ la mën a manquer de respect, duñu manquer respect suñu institution bi. Vous êtes entouré de gens qui manquent du respect aux Sénégalais du matin au soir. Insulter les Sénégalais, insulter suñu constitution, insulter suñu institution, te kenn du leen woo. Barki dem lañ gis xale bu jigéen bu toog ne la vie du président est en danger. Ana mu nee nañ woo nañ ko, woowu lan woowu di nigal a woote. Ana ki ñu wàcce woon ki maraalu kirlaayam, nu mu tuddati, Moustapha Diop, fu dossier ba toll? Lu loo leen tëjee Farba Ngom, loo leen tëjee Tahirou Sarr? Le tort de Farba Ngom, c'est d'être l'ami de Macky Sall et d'être un griot bu am xaalis. Le tort de Tahirou Sarr, c'est d'être le beau-père du fils de Macky Sall. C'est ça le tort de Tahirou Sarr. Loolu mooy tooram. Ak liggéey, am ambition. Lan mooy tooru Bougane? Avoir des ambitions, di jox ay doomu sénégalais liggéey. Li ngeen mënul, li ngeen tële, mënoo leen tey nit ñi wax. Bu yeboo ngeen ubbi prison yi, bu leen ko raxas, bu leen ko def, sànni leen ñu fa leelu tomate la, te heure bu ñu génnee dañuy wax. Mënoo leen ñoo tee wax. Kooku man je parle pas des pétasses quoi, s'il vous plaît. Man je parle pas Ndeye Khady Ndiaye. Merci, maa ngi jégalu bu baax.
Jaajëf, merci beaucoup. Kooku mooy Ndeye Sow Leila. Dégg ngeen ko, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko par rapport ak la situation ci li ñu dund tey par rapport ak l'affaire Abdou Nguer ak ki nga xamante ni yaakaar naa ni moom mooy.
Voilà.
Basel, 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 Basel.